Son Excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, vraiment, Son Excellence, waxaale xaram bi xaw na maa rey quoi. Encore une fois de plus, tu es en train de montrer aux Sénégalais que Sénégalais nga, personne tout à fait normale. Tu ne te prends pas la grosse tête, soppi woo dara ci say doxalin, nit normal génn di waxaale xaram, discuter avec les vendeurs, discuter avec les clients. Eh ben dis donc, waxaale ba juboo, même su fekkente ne am na ñuy wax ne cinéma la, xar bi xam nga ne mënul jar 160 000. Saa waay, ku nekk na nga wóolu sa poos, nga dem consommer sénégalais, waxtaan ak Sénégalais yi, def comme Sénégalais yépp. Amul benn lenn luy nuroog tappale wala cinéma. Man sama gëm-gëm, encore une fois de plus, ci Son Excellence, li mu def, waxaale bi mu wax, c'est tout à fait normal. Ñëpp muy wane ni Sénégalais yi ni rek, c'est-à-dire da nga war a dafa jox sax fit boroom kër Sénégalais yi, boroom kër Sénégalais yi nga xam ne li nekk seen gafaga, bu leen ko xeeb. Quel que soit le montant que tu as dans ta poche, tu es capable de trouver un mouton. Gis nga Tabaski, malheureusement Sénégal dañ ko jël yenn ko quoi, dañ ko jël yenn ko de telle sorte que vraiment dafay ëpp doole ñun. Vraiment, incha Allah, alhamdulilah, Yàlla dimbale ñun, ñu ngi ci dëkk boo xamante ne vraiment loolu yenuwuñu ko ba nga xamante ne da lay tere, parce que des fois dina romb sax nga xam ne juste bés bi la rek la nga ci am du bëri, day fekk sax nga dem liggéeyi, ñëwaat, barkeelu ci la nga ci mën a barkeelu. Mais vraiment nekk fi di ñaw ak di xotteeg topp di veiller di ndeysaan, coono la rek, coono goo xamante ne ñoo ko yéen suñu bopp nag de, ñoo ko yéen suñu bopp. Merci encore une fois de plus, Son Excellence, ci yoon bi nga nekk di won nit ñi, di won les parents, les pères de famille, nekk bu leen xeeb li nekk seen poche, bu leen xeeb li ngeen yor, li nekk seen gafaga. Dem leen waxaale si, di ngeen trouver. Ku nekk da nga trouver li nga mën a suturloo yow sa njaboot. Yàlla na jëm kanam, Yàlla na la cat seexlu, yow ak sa Premier ministre. Yàqkat yi, Yàlla na leen Yàlla sorel. Saa yi ñu xëyee, yal na seen xol di gën a tàng ne gis jéego yi ngeen di teg. Fii la leen askan bi di xaar, fii la leen askan bi di xaar, fii la leen askan bi di xaar.